Oh, pop, pop, pop. Jëlaaleel, jëlal lii ba pare, jëlal lii ba pare. Xaaral, xaaral ma pare. Waaw. Yow xoolal, waaw, xoolal. Oh, pop, pop, pop. Jëlaaleel, jëlal lii ba pare, jëlal lii ba pare. Xaaral, xaaral ma pare. Waaw, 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 waaw. Waaw, waaw. Bonne et heureuse année à tout le monde. Waaw, waaw. Xaaral tuuti, dégg nga. Jëlal rek, waa, jël. Eh, kay. Maa ngi lay siyaar. Ala jël ko, maa ngi lay siyaar. Naka mu? Naka feet yi? Naka feet yi?
Waaw, feet bi mu ngi nii rek.
Noo koy dundee tey?
Waaw, tey mun naa mu neex de.
Ah?
Day neex de, waaw.
Mi ngi neex sa côté?
Waaw, mu ngi neex kay.
Mais yaa ngi koy yëg, ah?
Waaw, maa koy yëg kay.
Bu baax a baax a Noo gis nii tey ambiance, noo ko gisee?
baax. Bu baax a baax. Waaw, fii ambiance bi moom, macha Allah.
Ah.
Waaw, waaw.
Mi yaa ngi koy yëg?
Maa koy Yow liggéey.
yëg. Yow nag? Yaa ngi koy yëg?
Waaw.
Bu baax.
Baax.
Wala tuuti?
Baax.
Bu baax wala tuuti?
Tuuti.
Est-ce que duñ dem dugg côté bee? Est-ce que duñ dugg fee? Est-ce que duñ dugg fee? Ndax man damaa ñeme lu métti, Alaaji. Est-ce que duñ dugg fee? Demal fee. Man damaa ñeme lu métti. Demal fee. Man damaa ñeme lu métti. Man fi muy buujee di fa xoyom xoyomee, foofu laay jege. Fa pétard yi di buujee laay ñeme.
Da nga koo xëcc ba mu
Waaw, baax na. D'accord, jëlaale ko. Allez, vas-y. Waaw, waaw. Rel rel rek. Sëñ Modou. Sëñ Modou tayleeti nga ma. Sëñ Modou tayleeti nga ma. Dëgg neexul. Sëñ Modou tayleeti na ma. Sëñ Modou tayleeti na ma. Sëñ Modou tayleeti na ma, xoolal lii. Sëñ Modou tayleeti na ma. Maa ngi lay nuyu di la siyaar. Dafa am ku ma gis, moom lay làqatu. Dafa am ku ma gis, moom lay làqatu. Bugguma mu naan kii est-ce que moom la. Waaw, waaw. Nañ xaar mu jeex rek ñu waxtaanee ko, dëgg neexul. Mu Jeexee rek ñu waxtaane ko. Waaw waaw, bu jeexee rek ñu waxtaane ko. Modou tay leeti na ma. Xam nga lii, xam nga yii moo ma ci yabal, yi kéemaan la. Sëñ Modou, yu mel nii rek la may yabal. Xoolal, yu mel nii rek la may yabal. Xam nga lii mbir la. Mais maa ngi leen di bégee nag, di leen tiitaroo bu baax, di leen safoo, di maan mbégte bu baax a baax a baax, di leen wax ne 2026 bi ñëw na ci jàmm ak salaam. Yàlla nañ ci dugg dugg bu neex a neex a neex. Ku si bankoon Yàlla nga tàlli, ku si ñàkkoon Yàlla nga am. Man fii damaa xaw a ragal fii de. Damaa xaw a ragal fii. Ma taxawee ne xanaa ma def noonu rek. Waa sëñ ni, sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Naka mbégte mi? Noo lu lay indi fii tey?
Ah, xanaa kontaan rek.
Kontaan, lan moo la bégloo?
Ah, xanaa fête bi rek.
Fête bi rek.
Waaw.
Mais yaa ngi koy yëg kon?
Maa ngi koy yëg.
Bu baax a baax.
Bu baax.
Ñu ngi lay ñaanal bonne fête.
Ok.
Yow nag?
Ah, maa ngi koy yëg Bu baax a baax.
Bu baax. Mais yow ko àndal tey?
Sama gars yi nii yëpp, mafia bi nii yëpp
Mais an sa laxas, sa jàpp, an sa jàpp yow?
Ah, sax dama ko dóor léegi léegi la jeex.
Da ngaa bàyyi sa jàpp ci ginnaaw. Waaye yow mi li nga def baaxul de. Kii dafa am jàppam dem tay la ko. Kii dafa tay la jàppam, yow nag sa jàpp ba tay la woo ko. Xaar ñu doxalal bi si kanam, maa ngi lay gis ngay ree de, lan moo la bégloo?
Ah boy, man moom pétard yi moom macha Allah quoi, gën laa fi te pétard yi moom te moom ma diggee gis fii nii.
Mais an sa jàpp?
Ah.
An sa jàpp yow?
Non, man moom yow bokkuma si.
Amoo jàpp?
Non, instant bi
Non, yow gentleman bu toll na yow amoo jàpp.
Macha Allah.
Ah, gentleman bu toll na yow amoo jàpp. E taxawal, taxawal nag yow, pourquoi amoo jàpp? Nañ ko waxtaanee, lan la, lan mooy problème bi?
Instant bi moom Non, du loolu sax.
Xale jigéen dañ la nobul wala? Lan la?
Xale jigéen yi faa ne ma bëgg ne ma, mais xam nga rek instant foog ma focus sama life quoi.
Ah, da ngay focus.
Xale jigéen dañoo bëgg ni ko am xaalis, instant boo amul xaalis la du la topp quoi.
Mais 2025 bi lan moo la si gën a marqué?
Instant bii nii 2025 jot naa dund lu bëri quoi, dund naa genre li nga xamante ne wan na ma ne damaa nar a patient pour ma mën a atteindre sama objectif yu bëri quoi. Te patient boobu noonu foog naa ne 2026 incha Allah dinaa ko gën a améliorer pour mën a atteindre samay objectif yu bëri incha Allah.
Macha Allah, yal na la ko Yàlla yeggali ci barke yonent bi, yal na yëpp yegg. En tout cas ñu ngi leen di béggee bu baax saa su nekk, di leen tiitaroo saa su nekk, di leen wax ne seen mbégte mooy seen suñu bànneex. Loolu rek moo waral tey jii nii ñu def déplacement ak dérangement, bëgg leen jëlal tey li xew 31 décembre. Ñu ngi si atu 2026, atu 2026 bu amul fenn. Tarkalla macha Allah, may wuccaxu di def lu ma saf, may wuccaxu di def lu ma neex, may déplacé wu di dox nànk-nànk, di xool, di xool, di xool, di xool. Sëñ bi maa ngi lay nuyu, sëñ bi maa ngi lay nuyu. Booba tey tasewuma koo xamante ni dafa ànd ak njabootam. Tey il faut ma tase koo xamante ni dafa ànd ak njabootam, pourquoi pas laaj ko. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi ak sant bi?
Mouhamed Niang.
Mouhamed Niang.
Waaw.
Ba fi nga jóge soriwul?
Non, Patte d'Oie fii laa.
Patte d'Oie nga jógee.
Waaw.
Ànd ak tout tànk yi.
Waaw.
Mais naka tey 2026 bi?
Waaye ça va, sant Yàlla rek, ñu ngi ñaan Yàlla fekkee ko ay déwén yu bare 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 ak xewal gu bare ak wér gu yaram.
Amiin.
Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Mais 2025 bi lan moo la si gën a marqué?
Ah, liñ ci gën a marqué moom bari na.
Comme ban? Wax ma si benn rek, wax ma si benn rek.
Non, bari na moom.
Waaw, wax ma si benn rek, benn rek laa soxla.
Wàllum politique bi quoi.
Wàllum politique.
Waaw.
Lëmbe na réew mi de 2025 bi.
Trop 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 sax, waaw. Ci diggante président ak premier ministre quoi. Waaw. Affaire bu doy waar.
Mais 2026 bi lan nga leen di ñaanal?
Ak jàmm rek, jàmm ak salaam rek.
Amiin.
Waaw, nañ jiboo rek.
Amiin.
Réew mi mën a jëm kanam quoi, incha Allah.
Parce que buñ jubóowul réew mi du dox.
Non, réew mi du dox, du dox, du dox, du dox.
Dëgg la. En tout cas ñu ngi lay ñaanal bonne fête. Bon, ñu ngi lay ñaanal bonne fête, di la souhaiter bonne fête. Bonne fête. En tout cas ñu xoolaat yeneen góor Yàlla, parce que daa mel ne jigéen ñi ñoom dañoo ragal. Xaw ma lan mooy seen problème ba ñu ragal. Siyaar naa la.
Ça va?
Si loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Naka tey?
Tey mu ngi neex rek.
Neex na, lan moo ko neexal?
Xanaa fête bi rek.
Fête bi, da nga ànd ak sa jàpp yow wala?
Waaw.
Da nga ànd ak sa copine?
Waaw.
An sa copine?
Mu ngi nii.
Kii mooy sa copine?
Waaw.
Eh, luy lool?
Ah.
En tant que góor gentleman nga naan kii mooy sa copine, luy lool?
Ah, gis nga rek, non, kii boy bi ñëw
Say laxas laa wax, sa copine, sa gel boog.
Sama gel bi.
Waaw.
Mu ngi nii.
Ah, waaw kay, waaw kay, soo ma waxee kii damay tiit.
Ah.
Kii mooy sa gel?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Tey noo dundee ko fête bi?
Ah.
Bu lii jeexee, fan ngeen dem?
Fi lii jeexee.
Ah.
Demaat feneen rek, fu mu gën a neexee rek.
Ah.
Fu fête bi gën a neexee rek.
Ah.
Foofu la ñuy jaar.
Mais lan ngeen di dund après tey?
Ñun.
En tant que yéen ñaar ñu bëggante, lan ngeen di dund?
Lu neex rek.
Lu neex.
Waaw.
Tiit naa.
Jël ma.
Tiit naa. Ah, ma jël la, nee na ma jël ma. Dama lay jël ba mu bari doole. Ah, naka mu?
Nice ni.
Naka tey?
Ah, tey moom kontaan rek.
Loolu tax nga bég?
Ah, bég nañ billaay.
Mais da nga ànd ak sa gel wala da nga ànd ak sa Ko àndal?
Sama gel moom. Sama xarit bu góor.
Ah, moom nga àndal.
Waaw.
Ndeysaan, mais naka nga dundee tey fête bi?
Ah, tey moom masala moom neex na moom.
Lan moo la si gën a neex?
Ah, ambiance bi.
Ambiance bi.
Waaw.
Pétard yi di tàkk.
Waaw.
Ngay gis lumière yi.
Billaay.
Ah, mais 2025 lan moo la si gënoon a marqué?
2025. Dara manqué wul moom.
Lan moo la si gën a marqué?
Lu ci gën a marqué.
Maanaam lan moo la si gën la, waaw.
Ah, lépp moom, lépp moom.
Lépp moo ji daal sa côté.
Waaw.
Macha Allah, moom nee na lépp moo ji si côté am 2025 bi. Kon 2026 yàlla na gën a moo ji. Waaw, yàlla na gën a jëm sa kaw. Kii mooy copine bi. Ah, copine, noo def? Yaa ngi si jàmm? Ndaka tey nga ànd ak sa kii di, ah, sa benn affaire. Même jantal la de. Xanaa looloo tax nga ngoy ko rek te koo baax, ah.
Yow demal ñu vidéo.
Ah, mais jàppal de, xale jigéen dañoo gaaw de. Jàppal ba mu dëgër parce que kii gentleman la. Ah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Booy, noo def? Booy, booy, noo def?
Ñu ngi fi.
Mais booy, est-ce que xam nga da ngaa sañse yow? Taxawal ni da nga sañse, da nga nice. Wax nañ la ko.
Maa mel noonu.
Waaw, yaa mel noonu, dëgg neexul. Mais naka tey sa fête?
Fête baa ngi nii rek, yaa gën a xam, soulagé.
Lan moo la gën a neex tey si fête bi?
Soulagé rek, sa xol bi sedd.
Yaa ngi soulagé wu di kontaan.
Di kontaan, sa xol bi di sedd.
Mais 2025 bi lan moo la gënoon a naqari?
2025.
Waaw, xool sama caméraman, yow da nga nice.
2025 dama ñàkk xaalis.
Looy wax ni?
Comme si man sama yaay bu liggéeyul, man du ma yor.
Sa yaay liggéeyul xanaa?
Waaw.
Lu tax liggéeyul?
2025 bi amul xaalis quoi, liggéeyul.
Kon 2026 bi ñu ngi lay ñaanal xaalis bu bari.
Amiin.
Sa yaay liggéey, dégg nga?
Amiin.
Bu ko teree liggéey rek, yàlla na ko baax. E kay booy, booy, xale kay, xale, xale, xale kay. Ah, xale bi laa bëggoon a jël, mais daw na. Xale bi daw na, xale bi daw na, xale bi daw na. Fi mu nii sama micro kan laa koy tàllalaat? Ah, Alaaji, foo ma yebal ma dem, foo ma yebal rek ma dem, foo ma yebal ma dem, fii la ma yebal. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Man dañ maa yónni rek, man fu ñu ma yónni ma dem, dañ maa yónni rek, dañ maa yónni rek. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Noo def? Bonne fête.
Bonne fête à toi aussi.
Merci beaucoup. Mais noo dundee fête bi tey?
Xanaa neex.
Lan moo ko neexal? Lan moo ko neexal?
Ragal pétard.
Mais yow yaa ndax ngay ragalee pétard di ñëw si biir pétard yi? Waa kii jógewul yéen.
Dañ kumpa.
Da nga jógee, da nga jógee, ah.
Dañ kumpa.
Da nga dañ kumpa. Mais 2025 bi lan moo la si gënoon a marqué?
Bon, 2025 bi ça s'est bien passé. Ba pare li ma si gën a remarqué mooy année bi ma gën a marqué la sama àdduna parce que si la commencé liggéey et tout.
Macha Allah, si nga commencé liggéey.
Waaw.
Oh là là, yàlla na jëm kanam.
Amin, amin. Léegi jëkkër rek lay xaar.
Ama boo jëkkër? Mais 2026 bi da ngay am jëkkër.
Amin.
Yàlla nga am jëkkër ju baax ju gën, incha Allah. Ku ma tàllal sama micro, boo amul jëkkër rek koy am, loolu moom amul xalaat. Waaw, lii laa wax. Ku ma tàllal sama micro 2026 bii, boo amul jëkkër da nga koy am. Xoolal, boo ko amul, jëlal sama numéro nga woo ma.
Incha Allah.
Nga woo ma. Waaw, nga woo ma. Maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar.
Naka mbégte mi tey?
Ah, kontaan rek.
Lan moo la kontaan loo?
Ah, xanaa gis pétale yi.
Mais yow koo àndal?
Ñii, xanaa ñii. Aw ma jëkkër, aw ma far.
Amoo far?
Aw ma far.
Mais yow, feet yu neex yi nga war a ànd ak sa far.
Waaw.
Ngeen dund lu neex.
Ah.
Pourquoi?
Ah, Fuuta laa jógee, loolu moo tax.
Mais waaw, Fuuta yi dañoo war a am lu baax.
Ah, amuñu lu baax. Parce que toppatoo wuñu. Defuñu dara.
Ah.
Waaw.
Kon xaaral ma laajaat keneen. Yow, ana ku fi am copain laa bëgg. Am nga, am nga, am nga, am nga. Lu tax amoo? Yow amoo?
Eh, non, non.
Non, am nga.
Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai.
C'est vrai, am nga.
Non, non,
C'est vrai, c'est vrai. Ma chérie, nañ ko waxtaanee rek. Kaay, kaay, nañ ko waxtaanee rek. Non, am na rek, kañ ko waxtaanee.
C'est pas vrai.
Nañ ko waxtaanee rek. Tey lan nga nar a dund?
Ah.
Tey lan nga nar a dund yaa sa copain?
Ba neex. Lu neex.
Waaw.
Mbégte.
Waaw. Ak lan? Ak lan?
Ak ñu dund plus que toutes ces années là.
Ah. Fii ay reetaan na ko sonal. Sëñ bi, maa ngi lay siyaar bu baax di la bëggee.
Jégal ma ko rek.
Baalal ma rek. Xoolal, nañ ko waxtaanee tuuti. Kon nañ waxtaan ak grand bi tuuti. Ba baal ma de, baal ma de, baal ma, baal ma, baal. Sëñ bi, maa ngi siyaar.
Doolu siyaar.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Ndaka tey?
Tey mu ngi nii di neex
Mu mel ne tey gis nañ ambiance bi, nit ñi ñëw nañ, xale yi ñëw nañ, pétard yaa ngi tàkkee fu ne.
Waaw.
Lan nga yëg?
Waaw, mais c'est la fête ah. Waaw, tey ba pare sama jour anniversaire la.
Looy wax ni?
Waaw.
Joyeux anniversaire.
31 décembre.
Joyeux anniversaire.
Bébé de l'année, merci
Happy birthday. Dundal 100 ans sans ordonnance.
Merci. Bébé de l'année baa ngi nii.
Lay wax ni?
Waaw.
Mais ba am nga koo àndal tey?
Ñu juddu 31 ñoo ëpp chance. Ndax ñoom buñ ko féetewul sax, gars yi féeteel leen ko.
Dafa leer. Mais ba ànd nga ku koy féete?
Na la demee. Waaw, ànd naa ku may.
Madame nga àndal wala lan nga àndal?
Madame laa àndal.
Ana madame?
Madame mu ngi nii si ginnaaw.
Madame mu ngi nii si ginnaaw. Ni ñu koy féete bu baax baax.
Waaw, ñu koy féete bu baax.
Mais 2025 bi, lan moo la si gënoon a marqué? Parce que ku nekk xam na ne 2025 bi amoon nay tolof tolof, amoon nay accident, amoon nay yaatu yoo xamante ni yu métti métti. Lan moo la si gën a marqué yow?
Waaw, li ma si gën a marqué mooy émeute yi fi jaaroon, xam nga. Waaw, yooyu noonu di ñaan Yàlla rek bu mu fi amati quoi. Waaw, parce que Sénégal dëkk jàmm la quoi. Waaw, bu ñu sañoon ñun jàmm rek la ñuy dund quoi. Waaw, parce que jàmm moo gën lépp. Waaw, di ñaan loolu noonu Yàlla bu mu fi amati.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla wàccee fi xéwal bi mu saawaan baawaan.
Amiin, amiin.
Ñaamul jëkkër am jëkkër, ñaamul jabar am jabar.
Amiin. 2026 bi Yàlla na nekk at mu gën a neex ci at yi.
Amiin, amiin, amiin.
Barke Yonent bi.
Mais namu naa la nag.
Maa la raw. Yow waa léegi.
Waaw.
Waaw, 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 waaw. Waaw, waaw. Bonne heureuse année à tout le monde. Waaw, waaw.
Non, maa leen bàyyi pour nga def liggéey. Ma la woon déconcentré quoi.
Kii sax ma ne moomu daan ñëwal. Moom daan ñëwal.
Maa doon ñawal, waaw. Sama client la woon.
Naa ko envoyé léegi. Mu partagé leen ko. Wala bu leen neexee tamit ngeen jël sama numéro rek. Jël leen, jël leen, jox leen numéro. Waaw, waaw, waaw. Waaw, waaw. Bonne heureuse année à tout le monde. Kaay, kaay, kaay. Waaw, waaw. Yow bébé, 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 kaay. Yow jëlal ma maag sama bébé bi. Waaw. Bébé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Noo tudd?
Fatou Bintou.
Fatou Bintou, foo dëkk yow?
Man kii nii laa dëkk, Grand Yoff.
Grand Yoff nga jóge ñëw fii. Ndeysaan, ànd ak sa maman. Mais naka tey fête bi, noo koy dundee?
Fête bu neex la.
Fête bu neex la.
Waaw.
Ana papa?
Moom mu ngi suñu kër.
Moom lu tax ñëwul?
Moom de neen daa sonn.
Dafa sonn, ngeen bàyyi ko kër ga.
Waaw.
Mais lan ngay ñaanal sa yaay ak sa papa si 2026 bi?
2026 mu nekk année bu baax si ñoom.
Amin.
Bu leen di divertir.
Amin waay.
Jox leen ay heureuse.
Oh là là, amin bébé, amin bébé, merci beaucoup. Merci bébé bi, da ngaa bëgg a wax. Noo tudd? Ah?
Rabi.
Ah?
Rabi.
Rabi. Rabi, foo jógee? Grand Yoff. Mais noo ko fête bi tey, noo ko dundee? Ah? Noo dundee fête bi tey? Neex na parce que da nga ànd ak maman. Ana papa? Moom mi ngi kër ga ngeen bàyyi. Mais yaa ngi dund fête bu neex. Mais lan ngay ñaanal papa ak maman?
Yàlla ñu am bonne fête 2026.
Amin.
Yàlla bu dara dal 2026.
Amin. Yow it Yàlla nga gudd fan bay teral maman ci barke Yonent bi. Merci beaucoup. Merci, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. En tout cas kontaan nañ bu baax. Di leen wax ne fii il faut ñu jóge fii, ndax il faut ñu am fu ñu demaat, il faut ñu tàllalaat, il faut ñu tàllalaat, il faut ñu tàllalaat, il faut ñu tàllalaat, xooliwaat feneen. Il faut ñu tàllalaat wala ñu continuer. Loo ma digal ma def rek, ma tàllal wala ñu dem, ñu dem, ñu dem. Ah, nee na ma jël la de, moom daa mel ni, ah, nee na ma jël la de, nee na ma jël la de, ah, nee na ma jël la de, jël la. Noo def?
Maa ngi fi.
Tur bi ak sant bi?
Astou Diagne.
Astou, foo jógee yow?
Man Patte d'Oie fii laa.
Ah, Patte d'Oie nga jógee. Mais naka fête bi?
Ça va, mi ngi nii de, mi ngi neex.
Neex na, neex na.
Waa xaalis moom.
Lan moo ko neexal d'abord? Lan moo ko neexal d'abord avant xaalis? Lan moo ko neexal?
Lan moo ko neexal?
Lan moo ko neexal? Le fait que nit ñi ñu rassemblé et tout la moo xaw na neex tuuti. Mais xaalis bi.
Mais 31 décembre 2025 ak 31 décembre 2024, ban moo la si dàqal?
Ah, bi moo dàq de moom.
Ah, kon am nga xaalis. Ah, kon am nga xaalis.
Ndax lépp évolue en fait. Déjà dañu am président bu bees et tout. Macky Sall romb nag, lu bëri dafa changé. Moo tax mu nekk mu ne.
Kon ñu ngi lay souhaiter bonne fête.
Merci.
Merci beaucoup, merci beaucoup. En tout cas Alaaji, il faut ma jaajëfal ki nga xamante ni mooy Pape marché Dior. Maa ngi koy siyaar bu baax. Pape, maa ngi lay jaajëfal di la bëggee. Pape, maa ngi lay jaajëfal di la bëggee, di la wax ne kontaan naa, ndax tey jii nii boo demee jënd yére ñaw ko ba mu baax dama ami solal, loolu yéene la. Kon Pape, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, di la ñaanal yàlla na loxo bi wér si barkeb Serigne Saliou Mbacké. Pape, maa ngi lay ñaanal li nga xamante ni bëgg nga ko sa liggéey bi, yàlla na ko saa borom mottali, yàlla na Yàlla yeggalal lépp lépp, ndax gis nañ yéene bi, gis nañ lépp, ndax à chaque fois yaa ngi ñuy defal lu rafet, à chaque fois yaa ngi ñuy daggal lu nice di ñu ko ñawal. Kon 2026 bi, Pape, yàlla na nekk at mu gën a neex si yow si barkeb Serigne Saliou Mbacké. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, di souhaiter ñëpp bonne fête, di ñaanal suñu famille, di ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn, suñu limee dañuy juum. Di leen ñaanal 2026 bii yàlla na nekk at yu gën a neex si at yi. Képp koo xamante ni sumb nga ci dara wala mébét nga ci dara wala am nga ci projet, yàlla na Yàlla sunu borom mottali lépp lépp si barkeb Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am xéewal, yàlla na ñëpp am gudd fan. Ñi nga xamante ni dañoo feebar nekk si hôpital yi, yàlla na leen fa sunu borom génnee. Ñi nga xamante ni caabi da leen a fare ginnaaw, yàlla na leen fa sunu borom génnee. Ñi nga xamante ni nag dañoo tawat wala ñi nga xamante ni dañoo bankat banque ñàkk xaalis, yàlla nañ am xaalis si barkeb Serigne Saliou Mbacké. Yàlla muy borom jàmm, te kum jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla jàmmal, jàmmal ñëpp. Di leen wax bonne fête à tout le monde. Di siyaar Alaaji mi si caméra bi. Alaaji, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di la wax de bég naa, di la ñaanal yow it xéewal gu mucc ayib si barkeb Serigne Saliou. Di siyaar Modou, di leen wax bonne fête à tout le monde. Ba beneen yoon incha allahu rabbi, jërë ngeen jëf.